Know those boys. You know those boys, born in the ghetto. You know Mighty Town, born in the ghetto. You know those boys, born in the ghetto.
Suma kër maa ngi fa amee ñeneenti néeg yu daanu last year si taw bi, ba léegi maa ngi ko bëgg a samp, mënu ma koo samp. Kon léegi ana njëriñ bu ma liggéey si dëkk bi?
Gambia war neen am saaku maalo lu mu bon bon sax, bu miitee ba miiti, 400 dalasi doy na, 450 doy na. Waaye suñu bëggee jël maalo bi seeral ko te Gambia ñu ngi lekk maalo moj, dafa pain, man.
Bro, my friend, soo demee prison Mile 2, lu ñu fa tëj yëpp amul benn ground lu ñu leen fa war a tëjee. Dañ leen tëj noonu rek. Ñeenay sax ñaari paak, ñii four paak.
Boys, born in the ghetto, you know Mighty Town.
Amee chance nga face président bi, loo ko mën a wax si
Hey, lu ma ko mën a wax dina over, bro, su ma diggante Yàlla, su ma waroon a taxawaa président bi, billahi walahi talahi, foog lu ma ko wax. Non, loolu noonu moom ba suba la, da nga dee dégg ba suba, ba suba la.
Backway, backway, boo gisee ñu ngi backway, man dama wax ne booy boo gis nga xam ne dem na backway rek, bëgg naa tekki. Wala government bi jël ñu nga xam ne ñëpp lañ leen deport, ku nekk mu ekkati 50,000 mu ne am dama nga liggéey, suñ leen ko may sax ñu lebal leen ko, après ñu fay, ñooñu dinañ def dara. Waaye suma brother, seet ko sa boppa soo
Not just never be bankrupt. When food back from the market will not be sold. Me see the love in vanity.
Barrow moom kay, lu ma am advice moom kay, na dimbali youth si. Njëriñoo ñaxaay ñaxaay bi. Mu ne dafay tukki. Next mi nga yaa ngi ko ñëw deport, loolu nay sut.
Ñun ñu ay doom yu góor leen, ñun nekkun ay jigéen. Xam nga lu ma, ñun dañ war a mun a taxaw fii, boy, ñu liggéey, boy. Soo ñu waree taxaw fii, fan la ñu dem? Xanaa dañu dugg si biir dëkk bi di sàcca, di toog di xaar guddi, di sàcca suñu yaay ak suñu papa yi. Ñun ak gars yi ñoo fi nekk, boy.
Gambia, soo déggee Gambia, dëgga, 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 du borom alal. Déedéet, Gambia ñan la? Mooy di poor people si. Tey poor people si ñoo nekk Kombo. Ñu ngi sona. Suñu lekkee Yàlla xam, suñu reeree Yàlla xam.
And water always make life difficult.
Gambian Talents TV. Gambian Talents TV. Promotion, population, promoting our culture, promoting our tradition.
59 years Gambia doxut. Loo nga bëgg may dem Olof ak li. 59 years Gambia maŋ taa hani dulaa. A politique kuruŋ neŋ. Kondanteeyaa. Gambianolu faŋo miŋ kete to, miŋ kete la. Ntolu le ŋa a laa n faŋ kaŋ. N be bataa miŋ kono teŋ. Fo daa Gambia ko ɲeŋ ko, alitolu le ka moo mansayandi.
Yes, welcome to Essau. Fii mooy Essau, our first stopping by ñëw fi Essau fii, season 5, episode 4. Fii si duwaani Essau. Gis ngeen, Barra lañ nekkoon last week, but ñëwoon this week, ñëwoon nañ Essau. It's all about Ghetto Life story rek. Ñu ñëw daal di, ñu ñëw doon request Ghetto Life bu ñu nekkoon Kombo, but dinañ ñëw di waxtaan ak gars yi. Fii mooy Wulaba, ghetto bi loola tudda. So dinañ daal di dugg foofu ñu waxtaan ak gars yi. Living life in the Gambia, about ghetto life, xam nga, youth in the Gambia. Ñu waxtaan ak gars yi about, xam nga, ñu laajte leen about deportation, ñu laajte leen about drug yi dee dugg Gambia fii, na youth yi naka lañ ko dee jëfandikoo, ñu laajte leen about, xam nga, backway bi, lu tax youth yi di daal di dem backway. It's all about Ghetto Life story rek. Ñu dugg si biir, ñu laajte leen about living life in the Gambia. Ghetto Life story.
Those boys in this ghetto, suffer in the ghetto. No, those boys. You know those boys, born in the ghetto. You know Mighty Town, born in the ghetto. You know those boys, born in the ghetto. You know Mighty Town, born in the ghetto. You know those boys, born in
Politicians really don't care about the struggling people struggling every day. Politicians really don't care about the suffering people suffering every day. I hear them say a system a designed it this way. Talk about blow their leaders astray.
Talk about blood ya kill, I say. Each and every day things going so unfair. Here in the motherland, hear me when I say, nuff a complain pon the media and the press that equal right and justice nuh run the country. Where your tribalism gwaan on the motherland. Rastafari come to liberate the country.
Amazing, amazing freestyle, amazing stuff. Maa ngi wax ne yaa ngi dégg if politicians don't care. Yeah. Yes, let's start with that. Like,
yeah, really, why I say the politicians really don't care, because politicians, you know, rely on bills and taxes. You know, they rely upon bills and taxes. Like a great example, before independence, there's a colony, the British colony, been generating revenue in the motherland here. Dem seh dem give independence fi Gambia. 65 up to date, 59 of slogans, bad way of politics, desolate the whole country. Why I say so, I got millions of proofs. Every day, a businessman making his business. When him nuh get profit, him nah do that business again.
So for the benefit of some of our viewers that don't understand English, ñu dem si wàllama Wolof, waaw, nga brief ñu loolu noonu about loolu nga di wax nii si anglais bi.
Comme li ma ne, politiciens yi faalewuñ kii hustle every day, kii ut every day. Parce que kii ut la ñoo taalal seen kayit ne ko fayal lempo, fayal juuti. Government amul xaalis. Government, nguur googu noonu sax, nit ñi ñoo ko sànnil, jox ko lu ñuy wax mandate. Parce que suñ further Gambia dafa tënka lu. We pledge our firm allegiance and our promise we renew. Renewing a mandate of a elected president, which means that the president have no power. We are the power. They send us to go to school. Dañu yóbbu ñu jàngi. So su ñu waree naxaat ba pare nga ne ma jàngal nga ma 1, 2, 3, 1 plus 1 mooy 2, léegi nga bugg a maa nax ne 1 plus 1 du 2, yaa ngi ma bugg a nax. Kon moo tax ma ne politiciens yi care wuñ, because tekkal léegi embezzlement of the state revenue bi daw léegi Gambia is monotone. For a great example, ferry service. Imaginal xale bu ndaw sax soo ko ne mu calculer lan la ferry bi di liggéey daily. Ñu ñooy wax ne 15% will be the state share, 85% will be under the administration of GPA. Then corruption mu ngi Gambia. Embezzlement of the state revenue is monotone. We need to change and form a coalition. Lii la nit ñi wax. Ñu ne parti yi ñëw nañ together naan Gambia has decided. Léegi Gambia su decided ñu indi ñu 69, 69 mooy 6 ak 9. Soo jëlee 6 turn ko da ngay am 9, boo jëlee 9 turn ko da ngay am 6. Same figure rule bi nekk Gambia lañ war a eradicate. Dañuy yóbbu school, waruñ ñoo nax. Te ñu ne ñu ngi yóbbu suñ doom yi school, war a yóbbu ñu itam yóbbu seen doom yi school. Kon léegi ban système moo war a amee Gambia? Dañ ne for the Gambia, our homeland, we strive and work and pray. Ma firil leen ko, ñu ne Gambia de moo nekk suñu réew, ñun Gambien yëpp war a liggéey, ñuy jaamu Yàlla. That all may live in unity. Loolu tax Gambien yi mun a nekk si benn juboo, ñu juboo. Freedom and peace each day pour ñu mun a am liberty, freedom, jàmm si bés bu nekk. Let justice guide our action. Na justice dëgga suñ action, mboolem jëf bu ñooy jëf mu ànd ak dëgga toward our common goods. Gambia lose the common goods, dañ ñàkk ñun Gambia because of injustice. Nekkul ne affaire marijuana ngay justify nit ñi. Marijuana depuis 200 years nekkul government yi. Cigarette compagnie yi ñoo doon fay United Nations ay tax, ñuy sponsor pour ñu xeex marijuana plant bi. Marijuana am na over 483 companions yoo xam ne da nga koy mën a use nga jagal ko garab. Te ba tey tubaab baa ngi koy use di ko jaay, defar garab dañu ko jaay ñun. Kon mu mel ni ñun dañuy muuroo, dañu ñëw nax ñu ne ñu lii baaxut, lii moo baax. Te ñun leer nañu ne cigarette ñu bari la jox cancer. Tubaab bi am na pharmaceutical
Dañ ko bañ ba defa smoking kills.
Waaw, tubaab bi am na pharmaceutical companies ñu ngay jagal seen garab yi di ko jaay si Africa. Yow su nekkee yaa ngi def business, mooy commencement wax bi, sa business doxut, da ngay bàyyi business boobu. Business yi tubaab baa ngay dox parce que indil nañu moto second hand. Pollution boobu mu ngi jox cancer. Legalize nañ cigarette, cigarette mu ngi jox cancer. Seen garab yi cancer yi nag dina jar Africa. Te marijuana dafay faj cancer.
Marijuana dafay faj cancer.
Dafay faj cancer, tuberculosis. Dama ne 483 companions mu ngi si marijuana. Even this painkiller bi ñooy jaay am na marijuana. Lu tax ñu ko criticize? Government yi ñoo si gën a tuuti because Jawara bi mu starté rule ak Yaya Jammeh ak léegi is 59 years. Dama ne 200 years when you read about the history of this marijuana plant, because Africa and Asia rek ñoo mën a génn from poverty through marijuana. Te ñii dañ leen enslave. Africa was the backwarded and still is the backwarded. And Africa, how Africa could be the beginning of creation, how the white race and the all kind of race, Japanese and stuff like that, came from the black supremacy, and now the black being the dominant. If Babylon is superior, who is inferior? Du ma mën a wax Olof rek, understand? Audience tam ñu understand, because li ma inspire du Olof. Yenn saa yi ma dugg si anglais tamit, understand? So it's time for we to open our eyes. Tux tay taxut nit bon. Tay tux moo gën a tuuti. Yow mi criticize tay, ñu ngi jagal tay garab, ñu la koy jaay si pharmacie ni. Lan la Américain yi ut Afghanistan? The best tay opinion. That opium la gaay di jël. Cocaine yi nii, ban dëkk nga mos a dégg ne jàpp na cocaine? Xanaa Gambie fi jàpp ñu fi cocaine. Nit ñi duñ ngaaka, dañ koy delluwaat seen pharmaceutical companies yi, def ko ay garab, ñëw jaayaat ñu ko. It's time for Gambians yi ñu eewu. Election sax bii ñëw nii Gambia, ñun mun nañoo faj suñ soxla te duñ xeloo, duñ xeex. Gambia pour ñëpp la, because dañu for the Gambia, our homeland. Amul yëfi tribalism, because we join our diverse people to prove man's brotherhood. Dafa nekk si anthem bi. Kon diversity boobu noonu, Jola, Njaago, Manjaago, Séeréer, yooyu yëpp dañ divert ñëw si, jógee from different empires. Understand? The Manding Empire and Sine and Saloum, understand? Ñëw gaada fii. Diversity boobu la ñu war a honor, ñu respectante, eradicate tribalism. Te State House nekkul kër bàyyi kenn. Ngeen baala ma nag si wax bi. State House is a office, a logic thing. It's a office. Ku fa toog, you are assigned, working for the state Gambia. Gambia ngay liggéeyal. Da nga ko bañ ba am salary monthly. Kon moo nekkul sa kër. Ku corrupt, xanaa ñun Gambien mënuñ la fa génne. We have the exclusive power to vote for your mandate. Didn't we have the same exclusive power to search you out? We don't need corruption. We don't need humiliation. What I mean about humiliation, they authorize the brutality through brainwash education. When they say that the state needs security, we don't talk about roaming, searching for marijuana and stuff like that. These schools them talking about.
So la moo sa xalaat si Ok, la moo sa xalaat, dinañ ñëw foofu noonu.
Where does it came from?
La moo sa xalaat si suñu, naka la, anti-crimes? Instead of, because xam nga anti-crime luy liggéeyam mooy dem uti criminals yi si réew mi. But you see, dañ dee complain loolu bari, anti-crime balaa muy dem uti criminals yi, dañuy dem di hard jox boy hard time. Xam nga, instead of ñu dem uti criminal, because ñu ngi gis ne déedéet baa ngi bari fii Gambia fii, every day yaa ngi dégg ñi ngi rey. Te soo xoolee sax, 95% foreigners sax ñu dee def loolu noonu, ñu dee lii noonu, commit façon yooyu noonu, si jëf yu ñaaw yooyu di, xam nga, di dem reyante nii, because Gambien xamul loolu noonu. Yeah, so da ngaa gis ne comme boy dañ dee wax ne anti crime bi duñ dee toppa seen liggéey bi, toppa boy di leen jox hard time rek, xam nga, because of marijuana, xam nga, instead of ñu dem uti criminal, ñu tëj bu yoon yi, bunta yi, nga gis foreigner bu ñu xam ban façon doomi adama foo loolu la, loolu ñoo indi Gambia. Wax ñu about loolu noonu, comme as a Gambian youth, xam nga, your thought about anti crime, xam nga, seen liggéey bi fii, ndax ni nga ko defee noonu, ni nga ko def bu baax, ni nga ko def, ni nga def, ndax noonu la, wala ñu naka di toppa boy yi because of marijuana, ndax noonu la war a demee?
Okay, when you talk about anti-crime, it's a logic English.
Okay.
Huh? Those who are not encouraging crime in the state. And still the crime is going on.
Yeah.
Because a higher crime against humanity, nothing more than humiliation. They are the one even humiliating people. They're humiliating people. If at all you have to arrest someone on an offense, you have to take him before the law. And they too, they working through, they've been instructed.
Ñu leen waxee noonu la gaa yi nekk di doyee.
Noonu la gaa yi di liggéey. Because dañ leen ne demee leen nii, defee leen nii, liggéey leen nii. Noonu la gaa yi di liggéey. Waaye ñoom, they get the maturity of knowing, you know, talking about the human rights. They've been taught about human right violation. They've been talking about abuse of power. I don't know where you understand where I'm driving you. Because you cannot be wearing progress, the state crown, that police crown or any crown under the state, paid by the state. You've been a state security personnel and you don't know about your area of responsibility. We cannot be justified. Huh? We cannot live without being justified, sorry. There must be justice. There must be law enforcement personnels who will be well trained about human rights, about democracy, because they talk about it. Even this government, their first opinion is that Gambia now have democracy. And they're talking about it. Where is our CNR? I even have a song about it. I hear them talking about true democracy. Where is my say? Where is my say? Hear them talking about freedom of speech. Where is my say? Where is my say? Really? I wonder, because when the bigger head have to benefit from equal right and justice, what about the poorer head? And they said, you know, justice for one, justice for all. Though the anti-crime you're talking about, they have to give security to the state. They have to search for their own information. They have to be so vigilant to know about the major criminal acts, not the minor ones. What I mean about the major ones, people are get killed in this country.
Yeah.
And a crime against humanity, nothing rather than murder than killing your fellow brother. It's among the first commandment, thou shalt not kill, in the Bible and the Quran. And this a Gambia, no pagan living in Gambia. Some are Muslims, some are Christian. We all believe in a scripture. We all believe in revelation. We should not be hypocrites, calling on ourselves like we are worshippers, believers, while we not believe in even God. We only believe in money. Because why I say so, corruption is still rate in Gambia. When employees are not selfish, greedy, Gambia could be bigger than this. I travel a bit in Africa. I was in Mauritania. I was in Senegal. It's a big shame to be a Gambian to get into Dakar. Over 59 years. Where's the state revenue? Where's the state revenue? The most important thing is not even talking about security issues. They've been instructed to work through that because through Barrow's mouth, he said that let all employees work through they've been working. There's no, you know, changes. It's the same figure rule. A lot of people been employed.
Since Jammeh's regime.
Yes. A lot of people been employed. They are not graduates.
Okay.
That's a big problem. Let Gambia have a law now. Whosoever will search for a post, you have to tender a document from a university.
Qualification.
Qualification, perfect qualification. That too will help Gambia. We've been desolated for 22 years. We just speak the truth. Hard to hear. 22 years of a dictatorship in Gambia. Didn't Jammeh promote himself to be a captain with his clan through killing Uthman Koro Ceesay? The state revenue been start embezzling by the 22nd July intervention. Now we said we need to change and form a coalition to free Gambia from that system. Now Barrow come and utilize the same people. Not Jammeh alone who been humiliating Gambians. They're talking about TRRC. Jammeh never go there. It's only Jammeh's element whom them call pan TRRC. Didn't they tell us that this is how they kill Osman Koro Ceesay, this is how they kill Deyda Hydara, this is how they kill this and this and that? Our state security personnel has been shot in Sukuta traffic light.
Yeah.
No one talk about it.
Yeah, case bi dem na.
Huh? Whole heap of coke and crack coming to this country. They utilize Gambia as a transit land. Dem no care about Gambians. Whosoever come, you want to utilize this land, huh? And be selfish, greedy, envy, promoting tribalism. And the For the Gambia even enlighten all conscious Gambians that Gambia not a tribal land. I will repeat it again. We join with diverse people to prove man's brotherhood. That's what is written in the For the Gambia. Huh? I can read the whole For the Gambia for you. For the Gambia, our homeland, we strive and work and pray that all may live in unity, freedom, and peace each day. Let justice guide our action toward our common goods. We join with diverse people to prove man's brotherhood. We pledge our firm allegiance and our promise we renew, which means renewing a mandate of a leader, because there is a 5 years mandate given to the honest and a patriotic citizen to rule the country through loyalty. When Barrow is not ruling Gambia, why I'm using Barrow? He's the head of the state. Whosoever was there, I will call your name. Barrow is the right example.
We pledge our firm allegiance, choose Barrow to be the one to rebuild this country. So, all employees should be so conscious and vigilant to know that we are from an era that 22 years of a dictatorship, killing and shooting was monotone, capturing and jailing, getting out of hand. Even I Man went for exile through a song called We Can't Take It No More. That was recorded by Mohawk from a fugitive rebel.
Okay.
Yeah, Mohawk from a Block Studio, 9 March. Was that song gone viral? All Gambians overstand that I Man fighting for liberation and still Gambia not get liberated. Right now, I have an idea to ball Banky, AKA, well educated, well dedicated.
Banky.
AKA, him a the highest paid doctor in Gambia right now. And Banky said to us that State House will be for every 5 years. And every 5 years, Gambians should expect that another president coming to make a big competition. People don't understand his philosophy. It doesn't mean his appearance, but his intention. What he intend for Gambia. We need a savior. All the politicians, mi nuh trust dem. All of dem are capitalists. Why mi trust Banky? Banky is a self-reliant. Banky is a doctor. Each and every month, Banky is capable to receive something from his own talent.
So what's your thought about this slogan that Modou Sabally normally use? "The youths are happy." That's the slogan. That's his slogan. "The youths are happy." What can you tell us more on that?
No, sorry, 1 minute. The youths are not happy.
Yes.
Each and every Gambian should know that the youths are not happy. If at all Gambians are happy, why dem go kill themselves on the back way? Why dem go risk dem life, you know, on the Mediterranean Sea? A journey of 7 days. A lot of people died before the journey. Because of bad rule. No industry in this country. No company. No facilities. All our sistren be a prostitute. Because of what? Poor governance. We can't blame even the sistren. You can't get a good shirt. You can't get a good clothes. Sorry, a good shoe. You can't have a good house. Who to blame? The head of state. Him have the exclusive power to fire whosoever corrupt the state revenue. The state revenue not belong for no individual, but for each and every Gambian. All sons and daughters of Gambia should benefit from the state revenue. Why the poor haffi nyama skin fish, dem nyama sardine? Why mi take that sample? A fish a fish. But why you not prefer the skin fish? Because I'm a poor lord, mi can't afford a cost of a sardine now, right now. And it's a kind of wickedness, brother. When I think about it, every day I used to think about how Gambians are living. Each and every employee, each and every 30 days, you are ready to receive a salary. And you no work for Gambia. All private sectors, all governmental body, all of them. If ministers are fair, how you gonna offer an international, sorry, sending your kids to higher standard educational levels?
Okay.
Why can't we build that in Gambia?
Sure.
Huh? Yeah, we must say it. We shouldn't say that the dark side of everything and the brighter side of everything. It must be balanced. Like Jammeh. Jammeh bring a university in the Gambia.
Sure.
Huh?
Sure.
Though he dictate the country, though he desolate us, though he rule us howsoever he feel like, but he bring a university here before people going outside. Now we learn in our own country. Why we have to take out our state revenue to boost our economic of another state?
Yes. Well, speaking of Backway, 'cause we all know Backway, I can say Backway is the only local existing opportunity that can be explored for Gambians to have a better life. And now, 'cause we seen like, Yeah.
No, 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 sorry. I'm not stopping you.
Okay.
We can have a better life.
Yes, without the Backway.
Without the Backway, if we believe in ourselves.
Yes, but that's the concept that Gambian youths, that's the concept that youths are having.
A great example. Take a look for Rwanda.
Okay.
A genocide run in Rwanda. 800,000 deaths within 120 days.
Paul Kagame come and rebirth Rwanda. What him done? Him legalize marijuana. We don't mind a kind of brainwash education, a brainwash philosophy of this Arabic doctrine or this Western doctrine, desolating us. You tell me that marijuana not good. Marijuana, what? God said that we have to know him before we worship him. When we don't know him, how are we gonna worship him? Knowing God is the only good thing in life. Without knowing God is the worst thing in life. Each and everything you see in this world was created for mankind to benefit from. In all what God created, there's a reason and a purpose of creating.
Well, what can you tell us, like, as a youth, you struggle to knock all that, xam nga, that challenges, yes, that challenges.
A lot of people go I'm coming.
And then you Okay.
A lot of people go to back way. Why I mean that not going to back way could make you a better man or a better woman.
Okay.
A lot of people go to back way, them not be a good man.
Because that's what the Gambian user, because that's the concept I have. If you're in Gambia, you will never make it.
The blame should not be put on no one, the government. The state revenue not belong for no one. The state revenue belong for the people of the country. They must focus on factories, industries. Invite a lot of companies.
Yes, yes.
If at all you come with a factory, huh? Like you come with a juice factory, like for example, Gambia, how mangoes are too much in Gambia. You come with a factory and you employ 75% of Gambians. The other 25% be your own state personnel. And they will study about that juice, you know, producing. When they being a master in the future, they start working for Gambia. But anything we ordered, anything, any little thing we order, anything, what about the poor? The poor can order. Yeah. You the one who said you are rich, you embezzle the state revenue. Here is Gambia, we all know one another. Yeah. 59 years Gambia doxut. Loo nga bëgg ma dem Olof ak li. 59 years Gambia maŋ taa hani dulaa. A politique kuruŋ neŋ. Kondanteyaa. Gambianolu faŋo miŋ keta to, miŋ keta la. Ntolu le ŋa a laa n faŋ kaŋ. N be bataa miŋ kono teŋ. Fo daa Gambia ko ɲeŋ ko, alitolu le ka moo mansayandi. Niŋ karte fayi waatoo siita, ŋa doo mansayandi. Anduŋ banki la philosophy ka naa, sanji 5 doroŋ neŋ, hapoo le, niŋ i maŋ a make noo, i tenteŋ. Niŋ i maŋ a make noo, i tenteŋ. The first 5 years, when you cannot be the best president, no, we don't have hope in you to vote for you for another mandate. Mu ngi si suñ further Gambia, ñun am nañ doole ba tey. They said, we pledge our firm allegiance and our promise we renew. It's all about the government. Nañ leen try ñu dimbale wante nga ñoo deema Gambia, Gambia pour Gambianolu bee leŋ. Mandinko, Fuloo, Saraxuloo, Balanto, Manjaako, m bee ŋa kambeŋ, fo n yaasidiyaa. N kana bula moo bulu. Bari tooɲaa ye sabati, tooɲaa be sabati doo ɲaadi, mansakundaa la kodoo. Comme i ka boysolu muta teŋ ɲaamoo la miŋ na, ka i samba, niŋ i taata i ko it's a drug case, a bee faniyaa. Ɲaama maŋ ke drogue ti. I ye drogue, no, no, i ye drogue je le, m baadiŋ, ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. I ye drogue je le, i ka buŋ betoolu le loo wo la. Drogue be duŋ kaŋ Gambia le. Ton jelu le dunta Gambia? Fo i ye a fo radio to. Nte ŋa a moyi, ŋa a je tele, drug squad i la boss a ka a fo ko, yes, drogue jamaa dunta Gambia le, but be very vigilant. Ɲaamoo, a ka doo Gambia le. Muŋ na i ka boysolu muta sabataa la? I nene maŋ moo muta dolomiŋo la. I nene maŋ moo muta sigaa saboo la. Wo bee ka kuuraŋo le naati, ɲaama saboo maŋ moo kuuraŋ. I ko Islamic Council, they are all hypocrites. Yes. Why I say so? Islamic Council, they are hypocrites. Islam and government cannot be one. When them come, Islam them blend with politics. Politics and Islam are far. Islam is talking about salvation. Politics is talking about Lucifer. This is a concrete fact. All politicians believe in Freemason, Illuminati, sacrifices. Islam talk about righteousness, purity, consciousness, reality. We just speak the truth. If they need salary, even in Surah Al-Furqan, nobody should be paid of even teaching another guy a verse in the Quran. It is in Furqan. That's why I say they are hypocrite. Hypocrisy is not an assault. Means you see the truth, you want to go and beat the bush. What do you expect for people to call you or to entitle you? You are a hypocrite.
I ye tooɲaa bula, i ye faniyaa fo, ŋa bàyyi dëgg wax fen. Naafeexa nga, naafeexa du saaga. Nañ wax li xew, parce que ñoom am nañ lu ñu war a wax. Su nekkee islam, government bi ñu ngi sàcc suñu alali réew, ñoom Islamic Council te ñu ne islam, nañ wax ñu ngi sàcc suñu alali réew. Flagrant délit, live and direct ñu ngi koy def. Imagine a police commissioner ñu koy fay 9,000 dalasi. 9,000 dalasi soo ko calculé si dépense 300, 30 days la, 300. Yow nga nekk state leader bi, ngay feeku ñaata? 300 and ñaata? Nañ ko balance, bro. Nañ ko balance. Nit nit la rek. Dépense bi nga joxe marché Banjul li fay jaree benn price la. Marché Barra fu ne, marché bu nekk li fay jaree benn price la. So nañ ko balance. Nañ ko balance, nit ñi mun a dunda. Nuñ koy balance moo nekk ku nekk ñu utal la loophole foo xamante ni foofu ngay mun a amee sa, you know, daily revenue.
Speaking of salaries, mbaa du loolu moo dee waral youth yi bari discourage?
Because jàng nga wàcc sa dëkk.
Yeah, salary bi baaxut Gambia.
Baaxut di. Jàng nga wàcc sa dëkk. Soo sañoon nga saaf sa dëkk. Ñu bari sax ñu ngi dem join, you know, American Army bi ak yooyu noonu, you know, et cetera, et cetera. Salary bi baaxut. Ok, 5 dalasi, 500 booy jël? Xanaa 5 du 5. Lu tax jëloo 5 dalasi? Moo ëppa. Ok, kon ima léegi xam nga lu tax jëloo 5 bi? Dafa tuuti te 5 la. Ok, kon léegi nit ñi, waaw, understand. Kon moo tax ma jox la sample boobu. Léegi yow yaa ngi war a faj soxla 500, kon 500 nga soxla. Soxluloo 5 dalasi. 5 dalasi boobu dafa lay tax nga dugg si jomba ñaaw. Jomba ñaaw moo nekk, dinaa ko mun a make te fekk nekkul fa. Yaa ngi naan naam te nekkuloo fa. Nañ yokk seen salary yi. Jàng na wàcc na, ñaata at la jàng ba wàcc, mu ngi liggéey. Nañ yokk salary. Liñ ko sant si liggéeyukaayam du ko def. I ye a bula miŋ na, a be wo le ke la. I ko niŋ i ye baa siti daameŋ, a ka domoroo ke wo le to. Bari i ye a loŋ baa buka tambi a la juloo daŋo la. Juloo la janfoo, a buka tambi a la. Doo, a ka domoroo ke jee, but saayiŋ nak, saayiŋ i ye baa siti daameŋ, a tambita a la juloo la le. It's a proverb, yes. Dëgg la, mënuñoo bañ loolu, fi nga takka xar bi lay rekkee, waaye xar bi nag warta romba buum bi nga ko takkee. Xam nga buum bi nga ko takkee mun naa nekk 1 meter, 2 meter wala 3. Waaye guddaay boobu waru koo romba. Li si des pour réew mi la, that's the proverb I'm telling you. Doo foofu nga nekk moo tax ngay am salary, ngay am sa moccaat ak yooyu, yooyu mënuñ koo bañ.
So kon nga foog est-ce que backway dina stop? Because nguur bi def na ko illegal way. Léegi yow kuñ ci gis dañ la lay jàppa. Ndax mun nañ stop loolu? Even suñ ko defee illegal way la, léegi ndax backway mun naa stop bi léegi?
Non, backway mënuñ koo stop. Backway nguur create ko. Nit ñi ñëpp nag nu ñoo xelaatee du benn. Waaye man ni may xelaatee, backway bi nii, nit ñi, nit, wala understand, nit create ko. Yàlla moo ebaloon tubaab yi ñëw fii. Dañ ñëwee gaal ba Africa. They come with a boat. Wana ne Mungo Park is buried in Gambia. It's part of the Gambian history. So a lot of people died, a lot of people succeeded. So this is the recirculation. We're talking about recirculation of nature. It's nature which is recycling. Because delluwaat, all those souls going there have to be there. Today, if at all you have to have your lunch in America, you must take a flight to America. If at all you have to die on a flight, you have to die. You must die on a flight. So people should understand nature before they compare things. This backway thing is the recirculation of life and the seen and the hidden. Because what I mean about the seen and the hidden, comme li feeñ ak lu nëbbu. Li si feeñ mooy liñ enslave suñ maam yi, def leen jaam. Delay Africa 400 years without reparation. They don't repair Africa.
So, su ma la déggee, the white people show us the way.
They show us the way. The West show the black people the way. They come and whip us. Loot the yellow gold, the highest gold and green. The red was the blood of our ancestors and the sunshine. The yellow is the gold. The green is the agriculture which Babylon cannot pollute. And when Africans don't go back to nature, that's the power. That will be our power. Suñ ko defut, we will be powerless forever. Back to agriculture.
There are many advantages in it. When you live in, sometimes you get unhealthy, sometimes you feel okay. So when you are unhealthy, you need some medications. Huh? And when we don't go back to the land, we will lose the good medications. The medication we will utilize, we end up being victim of Babylon. What I mean about victim of Babylon, every time pharmacy, pharmacy, pharmacy. They never cure, man. They just calm it. Our natural medicines, which we found our great forefathers utilizing, we have to go back and research about those medicines. There's no side effect in it. We know it. But they come and brainwash us and they said, no, it is not tested in any machine. They don't know the voltage or stuff like that. Huh? Oh, brother, too much brainwash. Ñun nañ delluwaat, ñu jël suñ garab yi maam yi. Ñu bàyyi tubaab yi seen garab yi. Seen garab yooyu noonu am na drogue boo xam ne def nañ ko fa. Ñun duñ mus a wér suñ feebar yooyu noonu ñu jàmbat.
Yaa ngi amaat beneen feebar.
Yaa ngi faju, yaa ngi amaat beneen feebar, te boobu bi nga lifin su kaamee, beneen ay jógaat, nga delluwaat seen pharmacie bi. Yow mi xesul ay thousand, kañ ngay am? Tubaab baa ngi lay xeex physically, mentally, financially. Sa am-am sax tubaab baa ngi koy xeex, parce que yow léegi depress na la, def na la the inferior race. Mu ne moom mooy borom or bi, moom mooy liggéey xaalis. Yow doo si dara. So yow yu ndaw yi ngay am, nit da ngay feebar di wér. Mooy ka saasale ka kendeya. Soo demee si pharmacie léegi, pharmacie yëpp da jël nañ stratégie bu bon. Suñ lopitaan, state hospital si, ñu ñëwaat foofu. Suñ own state hospital, nga xam ne dañ yaakaar ne dem nga school, wàcca nga, specialize nga, nekk docteur, nurse, et cetera. Ñu ñëw jël la ne yaa ngi liggéey under Gambia, ngay liggéey Gambia, ñu jël suñ garab yi di ko jaay. Yow yaa gën a bon Gambia.
Léegi soo demee pharmacie, because yokk nañ tarif Léegi yokk nañ tarif yi foofu noonu.
Yow yaa gën a bon tukkati tay bi. Yow yaa gën a bon tukkati tay bi. Ñaata nit nga rey?
It's too much, a lot.
Ñaata nit nga rey? Yow mi jël suñ garab yi, lopitaan yi, nga jël ko def ko sa yu ma bànneexi boppa, ubbi sa pharmacie ni boppa. Fii Gambia la, dara du nëbbu de, ñun xam nañ li xew. I'm very happy bi ma amee Gambia Talent TV show. Waaw, I'm very happy, very glad. Dara du nëbbu, ñu ni neen la. Am na programme bu doon am, bu ma neexoon du ma ko doon tardé, ñu ni neen. Waa Gambia ñu ni neen la. Su njaaxoo ñun ñëpp la yaaxul, su baaxee ñun ñëpp la baaxal. Waaye may def sacrifice interview bi sax, I don't, faalewu ma ci dara. Dëgga dëgga la, nañ wax dëgga Gambia, ñun ñëpp ñu jëriñoo Gambia. Ku nekk da nga na la leer ne di nga dee, waaye bugga nga yow coono bi nga coono, sa doom ñëw coono lu ëpp loolu, kan moo ko bugga? Kan moo ko bugga? Te ñun ñu ngi si coono. Coono bi lan la? All what we earn, the system take it away. Mama hustle, Papa hustle every day. All what they earn, the system take it away. They say the system designed it this way. Ana suñ taxpayer money bi area council yi di collect every day, ñu taalal kayit ne nguur gi la yónni. Ana xaalis boobu? Ñu ngi jox chance foreign businessman si. Xanaa Gambian amul ay millionnaire? Su nekkee government mënut a def loolu, ñu jox chance boobu Gambian millionnaire yi. Daan sa yaat before you daan sa brot. Loophole yooyu bu ñu ko jox benn foreigner, parce que dafa indi profit bu bari. Kon na ko Gambian amee. Kooku su yàggee na am yërmande, na mun a yërëm mbokki Gambianam. Waaye foreigner amee ordering bi, mu gis ne order naa, yaa ngi gis, 1.5 million, am naa si 7 million ngir profit. Kooku du ma yërëm di. Su jógee Guinée, Guinée lay sampi. Su jógee Sénégal, Sénégal lay sampi. Ak ñu ñëwaat si lan, ECOMOG, na Gambian soldiers yi soppi seen jikko. Lu ma mi ne Gambian soldiers yi, because loolu la ñu wax ne Barrow óoluwut Gambian soldiers yi. Waaw, ECOWAS, Gambien yi nañ xam ne ñun ñëpp Gambien lañ. Barrow xamit ne ñun ñëpp Gambien lañ. Ñu amee suñ Gambia. Li nga moom, kenn ku la ko amel du ko amee amee bu la neex. Olof laa la wax de. Li nga moom, li nga moom, sa alal, keneen ku ko amee, sa xel du dal. Waaw, ñun nañ amee suñu alal nag. Dafa jot pour ñu amee suñu alal. Benn, dañoo def dialogue, ñu toog ñëpp xam ne lii Gambia la.
Waaw. Gambia dafa toll foo xamante ni mu ngi waaj a suux.
Mu ngi waaj a suux.
Suux. Suux bi lan? Corruption la. Ferry bi li mooy dugal si xaalis, xale bu ndaw, waxoon naa leen ne xale bu ndaw sax soo ko laajee mu ne la xaalis bi bari na. Bridge nañ Ile Tenda Bamba Tenda. Su nekkoon man du ma ko bridge. You know why? Soma, Farafenni, area boobu dañ fa doon generate daily revenue te dundin mi neexul Gambia, bro. Su ñooñu stop nga leen automatically ngir benn individual interest, te after xaalis bi yëpp dañ koy embezzle. Xanaa boobu nekkul under ports? Ferry di paan. Léegi xaalis bi faa jaar yëpp. Nañu waxante dëgg. Ñun suñu yoon si Casamance. Casamance is within another republic, Sénégal la nekk. Dégg nga? Bala ngay dimbale nit fóot, fexeel ba yow sa póot bi jeex. Ñun suñ fóot bi jeexagut. Dégg nga? Waaw. Ñun dañ am suñ own problème, ñun Gambia. Sénégal ak Casamance seen problème, ñun suñ yoon nekku si. Ñoom ñoo ko diggoon Sénégal, du tey. Depuis Malang Bekay Sanyang. Understand? Ñoom Emily Badiane, is within the history of Senegambia. Ñi jàng xam nañ li may wax. Ñun suñ yoon newu ci. Ñun dañ am lu ñu doy, ñun Gambia. Dafa jot pour ñun Gambien yëpp ñu ñëw nekk benn. Jagal Gambia. Gambien bu nekk am na liggéey. Gambien bu nekk am na liggéey parce que ñun suñ liggéey lii, suñ deyee mun nañu am judgment ak Yàlla.
So yow, soo toogee nga dégg ñu ne Gambian youth yi dañ useless, nga loo dee feel ak loo dee xalaat sa xel, comme maanaam suñ dee kàddu boobu ñu ne youth si Gambia ne they are useless, duñ pare ñu liggéey, bëgguñ liggéey.
Ok, useless, useless bi man ni ma ko gisee, dafa define boppam. Kenn useless wut. Dañu discourage ba pare. Ñun dañu discourage, ñun Gambians, dañu discourage ba pare. Nu ñu discourage mooy lan? Mooy poor governance. Du tey de. Jawara rule na fi 30 years, bro. Yoon bu baax amul si dëkk bi. Yaya Jammeh ñëw na fi 22 years ak dangaamam. Lu tax ma ne ak dangaamam? Because Yaya Jammeh dafa embezzle dëkk bi.
Yaa amoon sax da ngeen amoon issue.
We can take it no more. Understand? So dictate dëkk bi yëpp.
Kenn du wax, kenn du def.
Humiliate ku nekk. Ñu change dëkk bi pour dénk Barrow réew mi. Barrow invite ñooñu, ñu ñëwaat ne dañ ko dooleel. Xanaa Barrow kon amul xam-xam, na delloo lenge yi. Na delloo lenge yi, su nekkee amul xam-xam pour yóbbu ko. Mbaa ku ñëw nga sàcca, mu ne la da nga sàcca, naa la yóbbu court. Police yaa ngi nii di patrol fu nekk, fu ñu gisee sàcca, prosecute la si local court houses. Dañoo waxante dëgg, bro. The highest crime against humanity, foog naa ne rombut embezzlement of state revenue. Because ñëpp, ñëpp, ñëpp seen alal nga embezzle ko yow kenn. After ñu ne bàyyi nañ ko. Dafa ñëw suma parti pour dimbale ma campagne. Li moo yàq Gambia de, depuis Jawara nag. Am na suma secret yu bari su ma ko daaxee, mun naa ñëw against me te dina ma daane.
So loolu la gaa yi ragal.
Waaw, loolu la ñu ragal. So waroo am secret, yow da nga war a righteous. Moo tax ma choose Banki. Banki dafa ñëw proclaim ne nii la amee dëkk bi, ñëw ne dafay toog, dafa ne 5 years. Gambien nañ ma dégluwaat ak xel bu baax.
Wala appearance bi rek ñu génne ko side.
Ñu xool appearance, te appearance am Rastaman di amul dara lum di la jotee yim éene Gambia. Moom éene na Gambia pour Gambia génn si système bi. Système bi ñu nekk nii, éene na Gambia pour ñu génne si. Loolu la éene Gambia. Ñu ñëwaat si lan, opposition si yi nga xamante ni ñu ngi oppose Barrow. Xanaa nekkul ne ñoom ñoo nekkoon ñu coalitoon pour form fii, pour liggéey dëkk bi. Ñoom ñoo coalitoon pour ñu ne dañoo liggéey dëkk bi. Xanaa ñoom mënuñoo liggéey dëkk bi ba tey? Éene bi ñu am, comme li Banki wax, mu ne ñoom nekkul appearance am, éeneem la. Xanaa politiciens yi ñoom, opposition yi amuñ éene? Dañ ko commencé. Buñ xaar ba toog.
Time baa ngi dem.
Time baa ngi dem. It's timeless. Te du nga ne loolu da nga éene Gambia dara, moo tax nga oppose pour nekk président.
Yow li nga indi Gambia, start ko. Su amee ay borehole sax, yow sampal nit ñi, génne leen si ñàkk ndox. Soo amee uma nearby Medicare booy sampa sax, yaa ngi gis, dimbale nit ñi about health issue. Waaye yow defuloo dara, nga ne ñu xaar bi nga toog, soo ñëwee yaa gën a bon ñi.
Exactly. So let's talk about deportation. Ñu ngi gis ne comme dafa nekk lu nga xam ne dafa nekk non-stop, because xam nga use backway bi easy wut, te backway dafa nekk yoon boo xam ne xam nga mun ngaa ñàkk sa bakkan foofu noonu, xam nga mun nga koo make, doo ko make, te mun nga nekk si yoon bi how many years pour nga àgg sa problème la, xam nga. So suñ bro yi bari jaar nañ yoon boobu lañ jaar, xam nga, make ko dugg Germany. Te boy léegi dañ am belief ne comme maanaam mooy kàddu boobu, nguur bi dañ, government dañ ñu jaay, moo tax ñu ñibbisiwaat. Dañ jox government bi xaalis, ñu jaay ñu tubaab bi, ñu delluwaat ñu back to Gambia. So what can you tell us, xam nga, about deportation bi? Mun nga explain ñu foofu about soo jee si ñuy deport suñu youth si back to Gambia.
Not all youths are deported. Yes. And each and every deportee was deported by the regime. Xam nga ñun suñ state bi fii am nañ uma suñ constitution bi am na guidelines yu mu teg. So yow mi jógee fii hustle ak ñi fa nekk sax nañ ma dégloo de, ñu follow guidelines yooyu ba buñ fall si trap bi, dëkk bi nga nekk liñ bañ. Understand? Because bi nga demee accept nañ la, nekkul ne bi nga demee rek dañ la jël deport la. Understand? So man foofu blame bi dama koy put on those ñi nga xamante ni ñu ngi fa. Soo gisee may waxee nii, waaw, soo gisee may waxee nii pour ñi fa des, ñu régler seen dundin ak seen biir, because dëkki jàmbur la, kër jàmbur la. Understand? Waaw, da nga dem mu xejal la. Dafa am nu mu bëgg nga dëkkee moom. Try nga cope ak, you know, regulation am yi. Understand? Te nekkul de by force dañ leen fa war a keep. Ñun am nañ fi ñu dëkka.
So kaddu boobu day youth si day wax nag, nguur bi dañu jaay.
Dama leen a enlighten. Dañ leen a enlighten. Maa ngi doon wax si nguur gi. Maa ngi wax foofu tamit. Affaire bi foog mu nekk dëgga, dëgga, dëgga dafay balance. Understand? Léegi yow soo fa nekkee, na nga xam ne da nga bàyyi yaay ak baay, da nga dem hustle, yaa ngi nekk yaakaar. Nga avoid yoo xamante ni dafay tax ñu deport la. Yaa ngi gis? So boobu, du ma si mun a sori. Because waxoon naa leen tamit recyclation la. Understand? Foog ñi yaaxule ñi succeed. Waaw. Because yóbbuñu fa seen boppa tamit. Nature moo recycle. Understand? Foog ñu dem fa. Waaye su nekkee bëgg nañ faa dundee, because ñoo xam nga ne loi dafa am si aduna bi. There is law in the world. Yaa ngi gis, fu nekk am nga sa constitution ni nga administrate. Man nekk naa Sénégal, nekk naa Mauritanie. Mauritanie doo fay, doo fa dëkka without paying 35,000 ouguiya séjour. Mauritanie. Suñ la jàppee 24 hours doo ko am Mauritanie. Afrique fii sax ñu ngi deport. 24 hours, benn bouteille ndox lañ laa jox ak benn mburu to the border. Si border bi. They give a fuck about who you are. Waaw. So kon Gambian si génn tamit nañ try ñu cope ak luwaay gaay. Waaye su nekkee damay wax comme support boy, loolu dafay in another way round, dafay négatif. Waaye nii rek laa mën a waxee pour boy yi nekk foofu tamit ak ñi bugg a dem, pour suñ demee ñu respect guidelines yooyu. Because bi nga demee tubaab bi accept na la, human rights, democracy ak yooyu noonu. Understand? Waaw, waaye li des nag yow yaa ko war a doxal. Waaw, te ñi muus tamit ñi doxalee noonu ba tey ñu ngi fa toog. Understand? Waaw.
Nice, amazing. So when you about sa song boobu noonu, amoon na song boo release. Waaw, so nga amante saay suñu ex-président bi, Mboko Mboko, benn Mboko Mboko rek. Xam nga, yeah, exactly. So, leeral ñu foofu noonu.
Like, that song was recorded by Block Studio, a Gambian rebel singer called Mohawk from the Fugitives, 9 March 2009. So I just sit and say that, yo, the whole Gambian singers are singing about Jammeh, Babylon Man, stuff like that. I said, no, now let me against the motion. God will protect me. Because they've been promoting him onto falsehood. So God inspired me by the lyrics called Moderation, It Can Go, Too Long Sufferation in the Country. You know, I swear, be like, me nah go lie, stopping the gun supply, million black a die. Instead of you are using Gambia. Yeah. Yeah. Moderation. It can go.
Too long black people suffering in the valleys of slavery. I swear, whoa, and I say be lie, I stopping the gun supply, million black die. Hey, oh, Syrian youths are dying by the gun. Ethiopia land, starvation overcome. Through me rising with a brand new song, saying we should not bust a gun. Africans unite, the children want come home. Africans unite, leadership is not a throne. How good and a safety it gonna be when all Africans living under one umbrella. Oh, one love, one heart, one destiny, has it been said already?
Because amuñ more time léegi. Yes. So, what's your message to the government? Ban message nga amal, yeah, government bi léegi jamono bi nekk nii?
Gambia, progress, peace and prosperity.
Progress, peace and prosperity.
Gambia must be prospered. Gambia must be peaceful. You know, toward prosperity, man.
okay, Okay.
Let every Gambian know that we have a great job. The musician, the journalist, the mason, the carpenter, the president, the police, the military. As far as you are a Gambian, know that we starting a great job toward the upcoming generation, because we all have sons and daughters. Why we have to suffer and they come and suffer? I think we have to make a great foundation for them. Yeah, the foundation is like we all work on progress, peace, and prosperity, like the oath of the country. Yeah. Jawara utilized it, PPP. Huh? Yeah. But that PPP stand for progress, peace, and prosperity, which means Gambians have to work on that. That's the message I have for Gambians. Gambian in the foreign, Gambian in the motherland. The more you are a Gambian, know that we have to work to have a good country. Bygone be bygone, like they said. If at all, we feel it. Yesterday have gone, never come back. So all those damages, destruction, desolation, we forget about it. Like what the TRRC said, never again. Yeah. A lot of people too don't understand the TRRC thing. The TRRC come to enlighten and let Gambians be aware that this was happening in the country. It's not Gambia was the first state which hosts the TRRC. The Truth and the Reconciliation and Reparation Commission, like the damages of those who've been humiliated during Jammeh's regime to be repaid, those who've been violated. I support it. I don't know other people, but I myself, I support it.
Okay.
Yeah.
Thank you.
Cool, man.
So it's a great pleasure to have you on Ghetto Life Story. Mun nga ñu reetal si show bi. Reetal ñu show.
All right, like the ghetto life.
Yeah, ghetto, even give us a freestyle about ghetto life. Xam nga, naka nga gisee show, because you've been following this program and you requested us to come here and have an interview with you. So, yeah, give us a freestyle.
I was born and brought up in the ghetto. Born and brought up in a ghetto. Ghetto life is not an easy life. Every day I got to strive and pray to live a better life. Life in the ghetto. Get together. Share and care in the ghetto. Live together. Care and share. That's the way we live. That's the ghetto life, you know what I mean? We share and care, you know what I mean? A bit of consideration.
So you are also a great follower of ghetto life. So how do you see ghetto life?
Yeah, the ghetto life, you know, motivated me and motivated a lot of ghetto youths because it gives you hope that you can be a great man in the future. Exactly. Because down in the ghetto, not that you're smoking marijuana, huh? Or you're doing, you know, things like that. You utilize your mind that, you know, I was born, you know, to be a, you know, householder, you know, like, you know, to be a breadwinner, you know. So you have your targets before it comes.
Exactly.
Like the best footballer who have a target before having the ball. Yeah. You have your decisions done already. Yeah. So in the ghetto, not that going into ghetto, living in the ghetto life leads you to be a bad man. That bad, BAD, define itself. Bad and good never be the same. So, and Being good too doesn't mean that you're better than the bad.
Sure.
And being bad too doesn't mean that you'll never ever be good.
Exactly.
So this is just like a yin and yang, you know.
Yeah.
Yeah. The bad man could be the best man tomorrow.
Exactly.
The best man could afford to be a bad man.
Yeah, only God knows.
It's all about attributes and attitudes, you know.
Exactly.
Yeah, but, you know, peace, you know.
Bakary Ceesay.
Bakary Ceesay.
Yeah.
Waa Essau?
Yeah, waa Essau la.
Ok, so naka nga gisee Gambian youth si?
Gambian youth si hustler lañ, you know.
Ok.
Waaye amuñ chance bi, you know, because jobless mu ngi bari, you know.
Ok.
Government provided nothing, you know. Low salary. That's why the back way is too much, you know.
It's too much. So nga foog, because of yaa ngi wax ne low salary bi, ay, youth si loolu lañ dee gën a complain. Te youth si bari ñu ngi daw loolu sax, xam nga, because la la gaa di wax fii service moo fi nekk te amul liggéey. Te service man yaa ngi bàyyi service di dem back way bi. Lan moo sa xalaat si loolu?
Man kay, just one thing, maybe government more employment ak, yeah, more employment ak salary bi, ñu yokk salary bi, you know.
Ok.
Yeah.
So lan moo sa xalaat si back way bi?
Back way cannot stop right now, you know.
Parce que gars yi ñu ne illegal way la.
Yeah, illegal way la, waaye it's better, you know.
Ok. Nga foog nguur bi ban project lañ war a def, ban company lañ war a def nga xam ne back way dafa wàññeeku, su stop sax dafa wàññeeku? Parce que fii amul company nga xam ne ñu ne pour youth si la.
Yeah. Mën nañoo def comme seen talent show yoo leen a def nii. More talent things like football. Ñu build many parks, many trial schools, ak métier, school yi métier.
Yeah.
Yeah, like welding and others, carpenter. Many more, you know, agriculture.
Ok.
Yeah.
So as a Gambian youth, ndax government mu ngi support agriculture bu baax? Sa bàyyi xel fii comme as a Gambian.
No, loolu is, it's not enough, you know.
Ok.
Yeah, ñu ngi support waaye it's not enough, you know.
Ok.
Yeah.
Ok. So naka nga gisee, xam nga, nga nekk Gambian, xam nga, foog naa mos nga tukki?
Yeah, mos naa tukki, you know.
So after nga ñëwaat?
Yeah, last year laa ñëw, July, you know.
July.
Yeah, from the deportees, you know.
From the deportees.
Yeah.
So what's your thought about deportation bi, xam nga, comme isut yow jàng da nga laaloon journey bi dem back way?
Yeah, deportation bi, government bi doo ñoo ko sign, you know.
Ok.
Waaye tamit sometimes foofu, you know, if you have like any record from the police, you will be part of this deportation, you know.
Ok. Ok.
Yeah.
Ok. So nga foog nguur bi warut am project pour deportees yi, maanaam liggéey, ñun suñ ñëwee rek ñu mun a jox leen liggéey, because am na yeneen deportee dañ dee mun a am seen stress, xam nga. Te loolu time boobu ñu ngi liggéey bu gaa yi nekkee Europe, ñu ngi, xam nga, dimbale family bi home, but bu gaa yi ñëwee fee, xam nga, maybe ñu ngi si yeneen stress, because mun nañ am opportunity liggéey si, waaye stress bi duñ mun a am liggéey. So loolu ñu mën a wax foofu noonu.
Man fii suñ la déporté dañ la war a overcompensate, you know.
Yeah.
Like pass boo use dem foofu, you know. Dañ la ko war a jox, wala ñu ubbil la business boo xam ne nii mun na moo dem, you know.
Exactly.
Make more profits, you know. Di nga cappa after boobu doo xelaat back way, you know.
Exactly.
Yeah, mun nga koo make fii, you know.
Exactly.
Yeah, man la, yeah.
So youth si mun nañ ko make Gambia, nga foog yow?
Yeah, youth si mun nañoo make fii Gambia, you know, because we have everything, you know, just bad government.
Okay.
Yeah.
All right.
Yeah.
So lan moo sa message si youth si? What message do you have for them?
Man youth si kay ñu téye, ñu keep seen head up, you know.
Okay.
Yeah, ñu focus, you know.
Okay.
Ñu wàññi di use drugs, xam nga.
Drugs yi.
Yeah, drugs baaxut, you know.
So what can you tell us about kush, mooy drogue bu dugg fii, ñu ko Gina Bass, kush bi?
Yeah, kush deadly drug la, you know. Yeah, gars yi ñun ñëpp gis nañ suñ ko laalee luñ dee mel, you know. Like a zombie, you know. Yeah, that's not good for our people, man.
Okay.
Generally, whole Africa, everybody, you know, that kush is really bad. If they cannot leave marijuana, let them be on marijuana and forget about other drugs, you know.
Exactly.
Yeah.
Exactly.
That's what I have for them, man.
Thank you. Thank you, man. Thank you so much. Abaraka, man. Yeah. Yes, it's all about Ghetto Life Story. Fii mooy Essau. Yes, season 5, episode 4. Ñu ngi si diwaan Essau, first stopping by, ñu fii si season 5. Mr Bamba ji leen amoon fii ak keneen ki Bakary. So it's all about Ghetto Life rek. Bii tam suñu paree fii, den daal di demaat beneen dëkk. Yes, keep following the Ghetto Life Story. Yes, keep watching Ghetto Life every Saturday. Dinañ give you every youth because dañ believe ne every ghetto youth is talented in different direction. Yes, and then, yes, who knows it feels, who feels it knows it. So loolu mooy slogan of youth si, who feels it knows it. Loolu la gaa yi di wax. So shout out to all the Ghetto Life viewers nga xam ne they always took their time to watch us On every Saturday, yes, and 3 daal di jotee rek, dañ dee daal di watch Ghetto Life. So shout out to you. I see you guys on YouTube, Facebook. Yes, ñu leen di jaajëfal trop. And also TikTok, nga xam ne they always, xam nga, they save Ghetto Life foofu noonu di ko upload, ñu leen di jaajëfal trop. So shout out to you guys though, and we appreciate you guys, xam nga, lu ngeen di def nii rek, xam nga. So ñu leen di jaajëfal trop. And shout out to all the viewers, xam nga, all the Ghetto Life fans, nga xam ne dañ always, always watch the Ghetto Life. Yes. So Ousmane moom ma amal tey si caméra bi tey, suma caméra ladies yi gaa dañ daw tey because of géej bi, gaa dañ ragal géej bi, ndox bi. Gis ngeen struggle yi gaa day face, ñoom yi gaa day struggle. Soo naree dem da ngaa dugg gaal, te gaal bi xam nga ñu bari ñemeen ko. So moo tax jigéen ñi ñoom dañ dagaw, ñu ne ñemewuñ géej bi. But you know, ñu ñoo jël risque bi ñëw fii Essau, di Barra lañ ko start on. So ñëw Essau, gis ngeen ne so géej bi foog nga laal si géej bi, foog nga dugg si through challenge yi, xam nga ñoom lu gaa day face, dugg si gaal bi, enu la wàcc, dugg la si gaal bi, enu la wàcc la si biti wara, because of gaal bi xam nga easy wul nga ñeme gaal bi nag. Yeah, xam nga Kombo boy wala Kombo nit yi ñu nekk Kombo duñ understand lu ma nekk di wax. But ñu nekk ñoom yi suñu nekk di seetaan dañ understand lu ma nekk di wax. So it's all about Ghetto Life Story. We say thank you so much and we say have a great weekend.
Those boys in this ghetto, suffer in the ghetto. No, those boys. You know those boys, born in the ghetto. You know Mighty Town, born in the ghetto. You know those boys, born in the ghetto.
Suma kër maa ngi fa amee ñeneenti néeg yu daanu last year si taw bi, ba léegi maa ngi ko bëgg a samp, mënu ma koo samp. Kon léegi ana njëriñ bu ma liggéey si dëkk bi?
Gambia war nañ am saaku maalo lu mu bon bon sax, bu miitee ba miiti, 400 dalasi doy na, 450 doy na. Waaye suñu bëggee jël maalo bi seeral ko, te Gambia ñu ngi lekk maalo moj, dafa pain, man.
Bro, my friend, soo demee prison Mile 2, lu ñu fa tëj yëpp amul benn ground lu ñu leen fa war a tëjee. Dañ leen tëj noonu rek. Ñeenay sax ñaari paak, ñii four paak.
Boys, born in the ghetto, you know Mighty Town.
Amee chance nga face président bi, loo ko mën a wax si
Hey, lu ma ko mun a wax dina over buri bi suma diggante Yàlla, su ma waroon a taxawaa président bi. Billahi wallahi talahi, foog lu ma ko wax. Non, loolu noonu moom ba suba la, danga dee dégg ba suba. Ba suba la.
Backway, backway, boo gisee ñu ngi backway, man dama wax ne booy boo gis nga xam ne dem na backway rek, bëgg naa tekki. Wala government bi jël ñu nga xam ne ñëpp lañ leen deport, ku nekk mu ekkati 50,000 mu ne am dama nga liggéey. Suñ leen ko may sax ñu lebal leen ko. After ñu fay. Ñooñu dinañ def dara. Waaye suma brother, seet ko sa boppa soo
Shall not just never be bankrupt. When food back from the market will not be sold. Mislead and love in vanity.
Barrow moom kay, lu ma am advice moom kay, na dimbali youth si. Njëriñoo ñaxaay ñaxaay bi. Mu ne dafay tukki. Next mi nga yaa ngi ko ñëw deport, loolu nay sut.
Ñun ay doomi góor leen. Ñun nekkun ay jigéen. Xam nga lu ma, ñun dañ war a mun a taxaw fii, boy, ñu liggéey, boy. Soo ñu waree taxaw fii, fan la ñu dem? Xanaa dañu dugg si biir dëkk bi di sàcca, di toog di xaar guddi, di sàcca suñu yaay ak suñu papa yi. Ñun ak gars yi ñoo fi nekk, boy.
Gambia, soo déggee Gambia, dëgga, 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 du borom alal. Déedéet, Gambia ñan la? Mooy di poor people si. Tey poor people si ñoo nekk Kombo. Ñu ngi sona. Suñu lekkee Yàlla xam, suñu reeree Yàlla xam.
And water always make life difficult. To go forward is difficult. To go backward is great.
Feŋ joo la. Kayiti b'i bulu, kayiti t'i bulu. WIC te la immigration information janjandi la. Woto WIC loo dulaa donko.